Asalaamaaleykum mbokk internet Souriane TV, dal leen ak jàmm. Ñu dikkaat ak yéen ci li gën a fës ci wàllu actualité. Dañ koy door ak benn xew-xew bu doy waar boo xam ne xew na fële ca diwaanu Kédougou. Nga xam ne xale bii mi ngi wuyoo ci turu bébé Laasana, jamono yii mi ngi am 6 mois. Moom nag, ginnaaw boo xamee ni kii di yaayam daf koo tëral ci lalam, daal di dem doxi ay soxlaam, moom yaay jooju ba mu ñëwaatee dafa fekk doomam jooju réer mër, maanaam gisu ko. Ginnaaw boo xamee ne nag seet nañ ko ab diir, dañ ko mujj retrouver ci benn teen, ñu faat ko. Mooy xale bi moom dañ koo sànni ci teen ba pare daal di koy rey. Ginnaaw loolu nag ab enquête juddoo na ca ba ñii di waa police bu nekk ci gox boobu wala gendarmerie amal nañ benn enquête. Jamono yi nag ku ñu jàpp ne moo def ñaawteef boobu mooy wujju ki nga xam ne moo di yaayi xale boobu noonu. Ba tax nañu jàpp ko daal ko yóbbu li nga xam ne moo di garde à vue. Mu nekk mbir bu doy waar boo xam ne nag ñu ngi ci topp di xool ba xam enquête ba fan lay mujjee. Ginnaaw loolu dañu ñëwaat ci beneen xew-xewu jamono boo xam ne ma nga xew fële ca bitim réew, maanaam ca Russie. Ndax ginnaaw bu nga xam ne ñi di waa Russie dañoo songu waa Ukraine, ñu dem ci guerre, dafa am benn soxna boo xam ne mi ngi wuyoo ci turu Maria Ovsiannikova, nga xam ne moom Russie lay liggéey ci benn télévision, ab journaliste la. Moom nag papaam ukrainien la, wante yaayam Russie la. Moom nag ba mu toogee muñ muñ munta muñ coow li nga xam ne dox na ci diggante Ukraine ak Russie, nga xam ne waa Russie dañuy bombardé bu baax a baax waa Ukraine, moom dafa xaar ba li nga xam ne moo di télévision ba muy liggéeyee di def benn journal, mu daal di jël benn pancarte boo xam dañ caa bind ni moom àndul ci coow loolu noonu, ci Poutine li muy def nii crime de guerre la, daal koy wane ci télévision ba. Ginnaaw loolu nag moom dañ koo arrêté, daal koy jàpp yóbbu ko foo xam ay avocat ba tey xamuñu ko. Ginnaaw loolu nag moom day risqué peine bu rëy a rëy ci prison, ndax ginnaaw bu nga xamee seen yi nii ñii di waa Russie songu nañ waa Ukraine, état russe moom dafa teel a teg benn règlement bu wóor ca dëkk ba, mooy kenn amul droit wax waxu guerre wala ngay wax lu ni mel. Dëkk ba lan tudde coow loolu noonu mooy intervention militaire. Moom nag ginnaaw wax na wax boobu nag, lu ko ca mën a fekk mooy lu ko dalee 3 ans de prison ba 15 ans war na ko mën a tëdd, parce que bu amul sens jamono yi ñu toll 15 ans yi ñu dëgmal, moom Maria bu amul sens ci kaso bi la koy def, ndax loolee mu def crime la ca dëkk ba lañ ko mën a jàppee. Ginnaaw loolu nag dañuy demaat ci beneen xew-xewu jamono, wàllum sport la ñuy wax tey, muy kaaw Messi fële ca Paris Saint-Germain. Ndax ginnaaw bu nga xamee ne ñi di waa Paris recruter nañ Messi, daal koy def yaakaar ngir mu mën leen a gagner lii di Ligue des Champions, mbir mu dafa daal di mujjee lajj, ndax ñoom dañ leen a éliminé dès les huitièmes de finale par Real de Madrid. Ginnaaw loolu nag mu jur coow lu bari ca fële ca Paris. Ginnaaw loolu ban demee ba nga xam ne ñoom waa Paris ñu ngi doon football Ligue 1 semaine bii ñu génn contre Bordeaux, ñi nga xam ne moo di supporter Paris yi dañoo yuuxoo Messi bu baax a baax, di ko sànni ay kàddu yu ñaaw a ñaaw, ba waral loolu famille ñi di Messi daal ci mere mer bu baax a baax. Bu ñu jógee ci loolu nag, ki nga xam ne moo di papay Messi di Jorge Horacio Messi, moom dafa daal di woowaat ñu leen di waa FC Barcelone di leen laaj est-ce que doomam jooju am na benn possibilité ndax mu ñëwaat daal di dellu fële ca Barça. Mu nekk mbir bu doy waar boo xam ne kenn foogu ko woon. Messi ak condition yi mu jógee ca Barça, est-ce que papaam waroon naa mën a demaat waat Barça di leen laaj ba xam doomam jooju war na mën a dellu fële ca Barcelone? Loolu tamit daal di créer benn polémique ci li nga xam ne moo di vestiaire bu Paris Saint-Germain, ndax Messi ñëw gi ñëw fële ca Paris Saint-Germain dañ ko jàpp woon koo xam ne war naa mën a gañeel ki nga xam ne moo di Paris Saint-Germain ay titre, wala koo xam ne war na faa mën a yàgg, wante loo xam ne defagul benn saison sax motagul, mu ne day delluwaat, mu nekk mbir bu doy waar. Loolu moo nekkoon li fi jotoon na fës ci wàllum actualité. Ñoo ngi leen di jox dig daje beneen yoon incha Allah. Di leen ñaan ngeen abonné ci seen chaîne YouTube bi di Souriane TV, ngeen xam ne ma ngeen fi am ay information à tout moment. Di leen jox dig daje ba beneen yoon incha Allah.